TV pour jot suñu bépp vidéo, ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada TV. Yéen mbokki internet Ifada TV, pour jot suñu bépp vidéo, ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada.
Asalaamaaleykum mbokk yi ak soppe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di suivre di seen chaîne Ifada TV, waaye te di suivre seen émission Al Umma. Al Umma nag, comme ni ñu leen ko waxee di faral di waxee chaque jour rek, Al Umma nekk émission boo xam ne dañ yëngatu ci lii di la umma islamique, maanaam rek ñun suñu lépp dafa dem ci ndaw ñi. Dinañ leen ci andi rek ay ndaw ñoo xam ne dañuy tegal suñu yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye te andi ci rek ay ndaw ñoo xam ne dañuy tegal suñu mag ñu baax ñi, maanaam suñu mag ñi nga xam ne rek marqué nañ li nga xam ne rek mooy la religion islamique. Tey nag Al Umma andi fi ñoo xam ne ràññee ngeen leen ci chaîne bi, mun naa wax loolu parce que jotoon nañ fi am rek ay ab soirée islamique boo xam ne rek neexoon na trop, waaye it soppee xarit yëpp rafetlu woon nañ ko, muy waa troupe islamique Leeral. Waa troupe islamique Leeral nag nekk comme yeneen troupe yëpp rek di yëngatu ci lii di la umma islamique. Tey ñu dalal leen fi, waaye te li ma jaaxal mooy troupe bi man ay jigéen rek laa fiy gis, gisuma benn góor. Loolu rek day wone jigéen ñi rek li ñu njëriñ bi ñu am rek ci société bi. Macha Allah, sama waa troupe maa ngi leen di nuyu. Macha Allah, soxna si nga fàttali ñu tur bi.
Maa ngi tudd Zeynab, bokk ci troupe Leeral.
Macha Allah, Zeynab nga bokk troupe Leeral. Loolu nekk solo, nga nekk jigéen, ñu bëggoon rek nga présenté ñu lii nga xam ne mooy troupe Leeral. Leeral lan la signifié exactement?
Waaw, xëy na loolu dama si bu ma ko laaj dina saxoo solo tontu, parce que Leeral benn tur bi di tuddee bi maanaam si arab ak nuur, muy leer. Leeral doo ñu toll nii nag, xol dafa lëndëm, doo ñu toll nii xol yàqu na, lëndëm na. Moo tax ñu nekk ay ndaw tuddee suñu bopp Leeral pour mën a dindi ndaw ñi ba mu teg leen ci yoon bu baax, wala leen ni fi ngeen nekk baaxul, fii nii la, affaire bi fii la. Moo tax ñu tuddee suñu bopp Leeral pour mën a dindi ñëpp tontu ci ñu nekk nii.
Macha Allah, moom mi rek wax lu am solo, nee na xol yi dafa lëndëm, ñoom waa troupe Leeral dañu jóg ngir leeral xol yi. Loolu nekk loo xam ne am na solo lool. Soxna si, ñu gis ne troupe Leeral man ay jigéen rek laa fi gis.
Waaw.
Ani seeni góor?
Leeral nekkul ay jigéen kese la, am na ay góor. Waaye ñi si góor ñi si ëpp ne ñi dañuy jàngi, ñi ay ustaas leen, ñi si nekk ay xale dañuy génn jàngi, moo tax xëy na loolu tax gisoon ñu fii.
Macha Allah, kon troupe Leeral am na ay jigéen waaye it am na ay góor. Ñoom ñu gis ne ñu ngi yëngu ci ñaari mbir, ñii dañuy liggéey, ñeneen ñi di jàng. Loolu nekk lu am solo, ñu koy boole ak li nga xam ne rek mooy milieu musical bi. Sama mbokk yi nag, fa ma dooree ci sama émission yi la weesu rek laay dooree. Ñu gis ne rek fële ca France ñu ngi doon caricaturé ki nga xam ne rek mooy suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi rek ku ko laal rek ñun laal nga ñu, ñun ñi nga xam ne ñooy ay soppeem, ñun ñi nga xam ne it rek moo ñu gënal suñuy yaay, waaye it moo ñu gënal suñuy baay. Si waa troupe Leeral, ma bëgg rek ngeen dooreel ma ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Tey ma jiñ ko, tey ma bakk ko, tey ma way ko, doomi Abdallah.
Si moom tey roy si moom morom.
Tey ma jiñ ko, tey ma bakk ko, tey ma way ko, doomi Abdallah. Waaw waaw.
Amin.
Tey ma jiñ ko, tey ma bakk ko, tey ma way ko, doomi Abdallah. Waaw waaw. Tey ma jiñ ko, tey ma bakk ko, tey ma way ko,
Doomi Abdallah. Waaw waaw. Aha. Aha. Tey ma jiñ ko, tey ma bakk ko, tey ma way ko, doomi Abdallah. Waaw waaw. Aha. Aha. Tey ma jiñ ko, tey ma bakk ko, tey ma way ko, doomi Abdallah. Waaw waaw. Aha. Aha. Tey ma jiñ ko, tey ma bakk ko, tey ma way ko, doomi Abdallah. Aha. Aha.
Macha Allah, macha Allah, moom mi de boo ko gisee rek xam ne dafa bëri kersa trop, bëri kersa, ndaxte mu ngi woy waaye dafa mel ni sax day nelaw. Mu yore rek voix bu neex, macha Allah, nekk ay ndaw nag di yëngu li nga xam ne mooy yoon ci li nga xam ne rek mooy yoon bu baax bi. Moom mi nekk ab xale rek waaye di tëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek nekk loo xam ne neex na ci xol trop. Foog naa ni képp koo xam ne nekk nga waajur rek di suivre émission bi, lii war na laa touché. Ay xale yoo xam ne ñu ngi toll ci 10 à 11 ans wala sax 9 ans lay wax, di tagg ki nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye te dañuy continuer rek ak suñu soxna yi. Waaw, soxna si, ñu lay laajte rek, yéen ngeen nekk ay jigéen di yëngu ci li nga xam ne mooy tagg Yonent bi, waaye di yëngu ci li nga xam ne mooy musique islamique, nan ngeen koy dundee?
Waaw, tagg yonent bi dafa nekk loo xamante ne daf ñu yàgg ñor, daf ñu yàgg soxal ci loolu, parce que tamit dañoo gis fii boo xoolee yëpp musique lañuy dund, ñu nekk nekkul musique islam, mais musique bii nii lañuy dund. Loolu moo leen ñu pourquoi pas mënuñoo soxal islam, pourquoi pas mënuñoo jël suñu image yi njëkk yi fi nekkoon ñu indilaat ko tey jii. Moo tax ñu nekk ay ndaw aussi tamit tagg yonent bi nekk suñu xol trop, nañ bëgg ko trop, mënuñoo woy te boolewuñ ci yonent bi, parce que lu ñu waxee way rek alxuraan la wala xadis yonent bi. Dañuy motiver suñu bëri nag pour ñu woy ko. Bu ñu woy Muhammad day mel ni comme si que woy ñu dara, parce que dafa nekk suñu ñun, dañ ko màgguwaale parce que ñu yareñ ci loolu. Moo tax chaque fois suñuy way moo ñuy jiital, moo ñuy njëkk a way aussi, moo ñuy tëjee, parce que daal Muhammad daal dafa nekk suñu xol trop daal.
Macha Allah, macha Allah, comme ni ma koy waxee chaque jour rek, ñoom ñu ne Muhammad dafa nekk ci seen xol. Foog naa ne nag nekk na ci xolu ñëpp, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñun ñu gis ne yéen groupe Leral da ngeen di boole li nga xam ne mooy musique bi, waaye te di ko boole ak étude yi. Ñu bëggoon a xam nan ngeen di
Waaw, loolu dañ ko boole suñu programme, parce que temps jàng jàng la, mais temps répété temps répété la. Par exemple tey bu ko tijjee nii, xam nga Leral nekkul ñu kese la, am na naan buñ dañoo jàngi, ñu fi ñu ci ëpp dañoo génn ñaar dañ jàngi feneen. Temps jàng bii comme école tijjee nii dañuy libéré ñu jàng, parce que li ñuy njëkk a wax mooy jàngale ñu njëkk a wax, woy bu moo mujjee. À chaque fois dañuy conseillé ci jàngale, dañuy jëlal sax ñuy def ay cours de renforcement, comme jàng moom mooy njëkk si ñun. Comme vacance bi jeexee ni dañuy may temps vacance bi nag, dañuy ñoom suñu bopp dina def école di répéter pour ci waajal suñu programme. Mais boo tijjee ku nekk da ngay am sa temps boobu. À chaque fois duñu la bàyyi nag, dañ leen suivre à chaque fois nga wax ne yaa ngi jàng, yaa ngi solution, yaa ngi def, yaa ngi def laa. Donc Leral xale yi jàng moom njëkk ci ñoom, moom mujj suñu aussi.
Macha Allah, ñoom dañoo boole li ñuy wax la culture et l'excellence, maanaam dañuy toppatoo seen jàng, waaye heure woy bu jotee rek ñu sóobu ci aar bi. Macha Allah, loolu la nekk lu am solo. Ñu bëggoon rek ngeen faralaat ñu feneen waa Leral fan ngeen di ñëwaat.
La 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 ah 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 ah. Dama jaamu sama borom, du ma doon kii di mooy, damay topp sama yooneen te.
Ta di doon kii di roy. Aha, ndeysaan. Kii di mooy. Aha, ndeysaan. Bul bokkaale, bul bokkaale sa borom ba di tooñ sa morom. Del jubal, jox cër ma tappal ak dem jàkk. Kii di mooy.
Maa doon kii di mooy.
Ndeysaan.
Damay topp taa di doon kii di roy.
Bul si Ba nga si def lu ñaaw ka nga taane de ko dimbal te bul si rax ngistal yow. Aha, def ñaaw.
Ba nga si def lu ñaaw ka nga tane de ko dimbali te bul si rax ngistal.
La yow mi ndaw, yow mi bëgg xayaaw, moyul àq ba di tooñ, nattu tam de ko muñ. Aha, ndeysaan. Ay
Yow mi bëgg xayraw, mooy àq ba di tooñ, nattu tam de ko muñ.
wax la Yow mi ndaw, yow mi bëgg xayaaw, moyul àq ba di tooñ, nattu tam de ko muñ. Kan aha Xayaaw.
Wax la. Yow mi bëgg xayraw, mooy àq ba di tooñ, nattu tam de ko
Yow fonkal pap yaay, yow yërëmal sa dëkkandoo, yow fonkal sa mbokku tam jokkul. Aha, ndeysaan. Yow yërëmal
Pap yaay, yow yërëmal sa dëkkandoo, yow fonkal sa mbokku tam jokkul.
lay faggu, Lay faggu Naa dagan lii laa bur xañ dagan bul di wor ba di fen, sàmmal sa ngor ak diin.
Yow.
Aha, ndeysaan.
Looy faggu naa dagan lii laa bur xañ dagan bul di wor ba di fen, sàmmal sa ngor ak diin.
Xay La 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 la
La la la la la.
Macha Allah, macha Allah, nekk kàddu yoo xam ne am nañ solo lool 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 lool. Waaw, ñu leen di laajte rek tey ngeen nekk ay ndaw di yëngu ci umma bi, macha Allah, boo leen doon joxe conseil seen moromu jigéen ñi laay wax, boo leen doon jox conseil, yan conseil ngeen leen di jox?
Waaw, Conseil bi leen di joxe rek benn la, te doon dañoo jàpp ni que lii mooy àdduna fo, dañoo jàpp ni lii mooy àdduna fo, foo leen jàpp seen àdduna te dañ naan muur aaday naan la, comme ni ñu koy, comme ñëpp di koy waxee aaday naan. Non, non, muur du nekkul aaday naan, parce que Yàlla moo ko wax yonent bi pour mu digal ay soxnaam ak ay doom ak mboolem jullit ñuy muuru. Dañoo jàpp ñu ne képp koo xamante da ngay muur, da ngay ténj, ñu kii ténj ñooy muuru, te boo muuroo da ngaa modde, da ngaa xeewi, nekkoo si jamono bi, loolu la. Alors que loolu ce n'est pas le cas. Jamono ji ku nekkul ci yoon bi, man gëm naa ni nekkoo ci dara, parce que yeneen si yoonu seytaan la, parce que yonent bi avant muy faatu dafa rëdd ak rëdd mu jub ne haza siraat, lii mooy sama yoon. Dafa yéen rëdd si côté mu ne nii nag mooy ku ko fay sama yoon dem ci yoon yi, yoon nekk seytaan taxaw di woote. Instant yi ñu ci jamono jooju, ñu mujj jamono, moo tax ñu gis ay xew yu bëri, ndaw yoo xamante ni seen xol dafa yàqu, bu ñuy sànq, ñu jigéen bu ndaw jaay boppam, sol loo xamante bu génne da ngay am kees si gi xool yow mi jigéen. Kon ma leen di lancer benn message rek, nga la waaye lii ñu nekkul aaday naar, Yàlla moo ko digle te dañ ko te santaan Yàlla dañ ko war a def. Moom lay lancer boobu.
Macha Allah, kon dégg ngeen rek conseil yi nga xam ne ñoom waa Clic Leral ñoo koy jox seen mbokk jigéen ñi, di leen wax rek ngeen defaruwaat, macha Allah, muuraat sër yi ba mu nga xam ba mu mel ni rek ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee. Ñu gis ne rek instant bi nag Sénégal ñu ngi ci tiis bu nekk, ay ndaw ñu ngi jóge suñu dëkk di dem ci yeneen dëkk yi di dee ci biir géej gi, seeni waajur nekk ci tiis ak njàqare. Ñu bëggoon a xam yan conseil ngeen di jox jeunes yi nga xam ne ñu ngi dëkk ci réew mi.
Waaw, Wolof Njaay dane bay sa tànk. Yaakaar naa ni ñuy yàqamti di dem ci géej dafa dee, xëy na buñ toogee seen dëkk duñ ko fi am. Parce que jeune Sénégal dañuy tàmm ni naan liggéey amul, liggéey amul état. Moo ne soo toogee sa kër di liggéey du la fekk si. Damay fàttali benn histoire, benn waay bu toogoon ci néegam Ne Yàlla mu may xaalis, Yàlla may xaalis, te dafa benn effort Yàlla may ko xaalis, mais dafay jóg dem waaxu si àll bi daan ne fu ma toog Yàlla ban Yàlla benn fer war faatu dal sama kaw. Dafa wax rek ban bant bi ñëw ne ah Yàlla lii nga ma yéene. Non, Yàlla yéene ko loolu sax, def na effort dem si àll bi ban def def na effort boobu dina am xaalis boobu noonu. Kon ñuy bàyyi xel tamit ñi naan barsa barsa barsa, loolu du affaire bi. Nañu jéem a mooy si affaire boo xam ne ñu naan jaay sax liggéey la, buñ ko xeeb, jàppal su métier lii dem di njëkkante di ay xaalis bi ngay joxe ci gaal bi, amaana su ko góorgóorlu liggéey ci leneen di réussir leneen ba keneen kenn mën ci ba liggéey ci. Dañ bàyyi xel loolu.
Macha Allah, wax na lu am solo moom mi jóge ci ay misaal yu am solo. 200 000 bi ngay jël wala 300 000 bi dem dugg ci gaal bi naan dangaa joxe yoo yaay ba sa bakkan des fa, say waajur nekk ci seen njàkkare, toog di la jooy, di jooy seeni doom, te duñu gis koor, duñu gis dara. Loolu nekk na lu nekk. Foog naa ni nag Sénégal dañ naan amul liggéey, waaye man nag dama yaakaar ne am na ay liggéey, ndaxte ka nga xam ne rek amoon na ay diplôme bu yàggul rek toog di jaay buumu xar, far nag ca diplôme boobu, ca buumu xar boobu muy jaay, liggéey fekk ko ci ba nga xam ne diplôme yi mu amoon bu njëkk rek mun cee jëriñu. Foog naa ni ñun ñëpp ndaw ñi buñ defoon noonu di jaay li nga xam ne rek, foog naa ni duñu ko xeeb, kon suñu réew mi dina jëm kanam ba ñi nga xam ne rek ñooy jeunes yi duñu génn dem ci feneen naan dañuy uti yeneen liggéey wala di dem ci beneen dëkk naan dañuy uti ay liggéey. Gis nañ fi ñoo xam ne rek am nañ ay diplôme, yor fi ay master wala ay licence, waaye te dañ ko fee bàyyi dem di uti liggéey boo xam ne dinañ mën a subvenir ci seeni besoin, waaye te dinañ mën a jàppale seeni waajur. Di jaale rek képp koo xam ne rek ñàkk nga sa doom ci li nga xam ne mooy mbëkk mi. Loolu nekk na loo xam ne rek métti na trop, te ñun rek ñu nekk personnel Ifada TV ñu ngi joxe rek suñuy condoléances yoo xam ne rek nekk na ay condoléances yu sincère ci famille yooyu nga xam ne rek ñoom ñàkk nañ seeni doom ci ndox bi. Macha Allah, waa groupe Leral, lan ngeen di tëjee?
Jigéen soppeem xarit neewi jullit, jigéenu jullit soppeem xarit, déglul sama waay, ne woon naa la bala ñi di suul l'islam teral la. Ne woon naa la bala ñi di suul l'islam teral la. Bul topp modu saasaru del wodu, sàmmal sa kàddu. Bul topp modu saasaru del wodu, sàmmal sa kàddu. Bul xolli sa der, sa yaram del muur, lu bon bul simir, sàmmal sa fi muuraay. Ahmad deneena safara fees na, li de tiitlu na ba tax ma di jooy. Ahmad deneena fees nay jigéen, li de tiitlu na. Sàmmal sa ndaw, maytulu maalu ñaw, rambaaj ak jaw, ndax yaay dooni yaay. Sàmmal sa ndaw, maytulu maalu ñaw, rambaaj ak jaw. Jigéen a njëkk a gëm teg ci shahitam, jar na ñu koy xam, am na ñuy roy waay.
Jigéen a njëkk gëm teg ci sahitam, jar na ñu koy xam, am na ñuy roy waay.
Muuraayey suñu ndam, teg ci kersatam, bul wëñ sa yaram ba sa ngor ngay jaay.
Muuraayey suñu ndam, teg ci kersatam, bul wuñi sa yaram ba sa ngor ngay
Dundal masadin maytu li nen ba di def ay faay.
La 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 la.
Macha Allah, macha Allah, ñoom ñu ne rek ñu woy suñu mbokk jigéen ñi, di leen ñaax rek ñu muur seen cër, ndaxte loolu la Yàlla santaane, waaye it yonent bi rek loolu la ñu dikkal. Macha Allah, ñu jox leen rek ngeen tàggu, ñu ngi di tàggu remercier ñu ngi
Waaw, ñu ngi xam naa, waaw, ñu ngi tàggatoo aussi tamit di wax di suñu mbokk yoo xamante ne ñu ngi seetaan aussi tamit, ñu ngi remercier bu baax, di gërëm tamit suñu fans yi nga xamante ne à chaque fois ñu ngi si ginnaaw Leral, lépp lu Leral woote rek ñu dem daw wuyu si ko, muy guddi, muy bëccëg, muy taw mbaa muy naaj, amuñu seen fay, parce que dañ ne feccam ni bu leexee rek la jàpp ca mbagg ya, kon amuñu seen fay. Aussi tamit ñu ngi remercier tamit soxna si, aussi tamit ñu ngi remercier El Hadj ak suñu encadré, ñu ngi remercier daal. Aussi man maa ngi remercier sama papa parce que ñoo bàyyi ma ñëw fii aussi bokk ci Leral aussi tamit. Ñuy Leral daal ñuy gërëm ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ku wax ku lim da ngay juum.
Macha Allah, ñoom ñu leen waa turu Leral rek ñu ngi remercier ñëpp, waaye ñun nag dañuy remercier El Hadj mi nga xam ne rek moo leen jiite, moom mi nga xam ne bu ko neexoon tey xale yi duñu toog ci plateau bi. Macha Allah, di remercier rek képp koo xam ne rek bokk nga ci staff pour Leral, waaye te di remercier seen artistes yëpp, di remercier suñu fans aussi, di remercier rek yéen ñi nga xam ne ba ngeen jàppee ba léegi bàyyi woo leen, yéen a ngi suivre à chaque fois rek seen émission Al Oumma ci Ifada TV. Waaw, tey nag dama leen di wax rek Al Oumma ci solal seen présentatrice moom mi ne toog la rek nekk Ndeye Marie Diouf Marie Hijab. Incha Allah ku ci bëgg rek da ngay woote ci 78 537 04 19. Di remercier ki nga xam ne rek moom moo nekk ci ginnaaw, nekk seeni fay. Moom nag xam naa à chaque fois rek dañ daf ñuy laajte lan moo tax duñ ko solal, waaye incha Allah léegi rek Marie Hijab bu ngi ñëw ci ay collection yu bees, nekk ay tenue góor waaye ci ay tenue jigéen. Incha Allah bépp jigéen rek boo xam ne yaa ngi bëgg a muur say cër, dañ lay ñaan nga ñëw si ñun. Ñu ngi waaj nag andi lu bees tàkk mu yenn lépp di yiw, nekk ab concept boo xam ne dañ koo andi ngir a jàppale jigéen ñi nga xam ne rek seen mbagg jotul seen ginnaaw, waaye te bëgg nañ ne def rek santaane Yàlla yi. Macha Allah, muy muur seeni cër, di leen wax ne boo leen ñëwee ci ñun rek incha Allah di ngeen muuru te doo leen fay lu cher incha Allah, ndaxte ñun l'islam moo ñu yor leen leneen rek lu dul l'islam ñoruñu. Seen émission Al Oumma la woon fii ci Ifada TV, bu leen ko kenn di nettali.
TV pour jot suñu bépp vidéo, ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada TV. Yéen mbokki internet Ifada TV, pour jot suñu bépp vidéo, ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada.